Bismillah, barke borom Touba. Troisième épisode ci wan alpha ba jaahil bi naan cheikh yi dañuy saaga saxaaba yi, ne ko ay sëriñam ñoo dàq wax lu ñaaw saxaaba yi. Maa ngi ci Fathul Baari bi sharhi Sahihul Buxaari bu Ibn Hajar al Asqalaani. Waaye boo ca demee, ki ñuy sëriñam bi ñuy wax Abdul Aziz Ibn Abdullah Bun Baz, mooy mufti boobu ma leen tafal tam faatu, nekkoon Màkka, daf cee def ay commentaire boppam, ay taxali xaati boppam. Ñoom noonu la ñuy def téere jàmbur yi, bu ñu xamee ne li ci ne arrangé wu leen, dañ ciy commentaire di dugal seeni xalaat. Boo ca demee volume 2 page 395, dañ faa indi xadis bu wér, jëlee ko ci Ibnu Abi Shayba. Gis nga, ñu ne jëlee nañ ci Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiix, ci xadis bu wér, min riwaayati Abi Saalixi Sammaan an Maliki Daar, ñu jëlee ci Maliku Daar, wa kaana xaasinu Omar, moo yoroon magasin Sidna Omar bi fi dund bi, ne xaala asaaba naasa qaxtun fi zamani Omar, bekkoor daa amoon ci jamonoy Seydina Omar. Fa jaa rajulun ila xabri nabi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw ci bàmmeelu yonent bi, fa xaala, mu ne ko: yaa rasulallahi, istasqi li ummatika, ay waay yonent bi, sàkkul am ndox ngir sa xeet wi, may leen am ndox, fa innahum qad halaku, ña ngi alko de. Fa ata rajula fil manaam, yonent bi daal di dikkal waa ji ciy nelaw, maanaam feeñu ko ciy nelaw, gént. Fa xiila iti Omar, ba fa xadis bi yam. Li ma ci ñor rek mooy biñ amee jafe-jafe ci ay soxlaam ndox, ci bàmmeelu yonent bi lañ dem. Te ñoom nii lii nee nañ bokkaale la. Moo tax mu commentaire ci daane: haadal asaru, asar bi, ala fardi sixaatihi, buñ sukkandikoo ci ne wér na, kama xaala sharih, ni ko Ibnu Hajar mi nga xam ne moo sarxu téere bi waxee, laysa bi xujjatin ala jawaazi listisqaay bi nabi sallallahu alayhi wasallam, nekkut aw lay, nekkut maanaam dalil ci ne mën nañoo sàkkoo xeetali ko ci yonent bi baax da wafaat yi, ginnaaw ba mu génnee àdduna. Dégg nga, li anna saaila majhulun, ngir naka kiy laaj ki ñëw ci yonent bi, rajul rek lañ wax, benn waay, kooku kenn xamu ko. Xam nga lii ay caaxaan la. Bu dee loolu kay mën naa leen a gëneel ay xadis ci Buxaari yoo xam ne kon ba wérut. Wala anna amala saxaabati radiyallahu anhum ala xilaafi, te jëfi saxaaba yi dañoo wuuteeg lii waa ji def. Wa hum alamu naasi bi sharhi, te ñoom ñoo gën a xam saxaaba yi, maanaam ñoo gën a xam nit ñi sharia, ñoo ko gën a xam ñépp. Walam yaati ahadun minhum ila xabrihi, te kenn musta dem ci bàmmeel yonent bi, yasaluhu suqya, di ko ñaan am ndox, wala gayruha, wala leneen lu dul am ndox sax. Bal adala Omar, mu ne bal adala Omaru anhu lama waqaal jadbu, Seydina Omar dafa bàyyi loolu, wan loolu ginnaaw ba mu amee, ba mu soxlaa am ndox, ba sécheresse amee, ila listisqaay bil Abbas, daal di dem ci Seydina Abbas, daal di baaw naan ci moom. Maam nee nañ baaw naan ci kuy dund mën naa ne, waaye ku génn àdduna kenn du baaw naan ci moom. Moo tax fii lañ sukkandiku. Nee nañ walam yunkir zalika alayhi ahadun min asahabati, te loolu kenn weddiwu ko, kenn dingatu ko ci saxaaba yi. Fa xulima, ñu xamee ci ne kon anna zalika huwa alxaq, loolu moom dëgg la. Wa anna ma faxalahu haza rajul, te waa jooju moom lim def, dem ci bàmmeelu yonente bi, munkarun, lu bon la, wa wasilatun ila shirk, te day yóbbuwaate ci bokkaale Yàlla. Te xam nga ki muy wax Bilaal ibnu Xaaris saxaaba la de. Léegi nag moom day wedd ne kooku saxaaba la. Moo tax mu ne bal qad ja'alahu ba'du ahlil ilmi min anwaaxi shirk, ñenn ci borom xam-xam yi sax dañ ne loolu ci xeeti bokkaale la bokk, lii saxaaba bi def, dem ci bàmmeelu yonent bi. Ah, xam nga ñii dañuy saaga saxaaba yi rek. Mu ne wa ama tasmiyatu saa'il, woote wooye gi ñuy wooye waa jooju nag, rajul boobu, dégg nga, fii riwaayati sayfil mazkurati Bilaal ibnu Xaaris, wooye gu ñu koy wooye Bilaal ibnu Xaaris, fa fii sixati zalika nazar, loolu wér gi wérut, wala boog am na sikk sàkk daal, danañ ko jar naa seetantal. Nga xam ne day sikk sàkk ci ne waajooju Bilaal ibnu Xaaris la tudd, ab saxaaba la, waaye nee na lim def lu bon la te day yóbbuwaate ci bokkaale. Yéen fonk leen benn saxaaba, respecté wu leen kenn. Ku ànd ak yéen ci seen yëfi caaxaan yi ak def nit ñi bokkaale kat, kooku moom ku baax la. Waaye ku ngeen koo xam ne nii def na lu wuuteeg seen ngëm-ngëm, donte ab saxaaba la sax, di ngeen ko weddi. Gëmu leen Yàlla, gëmu leen yónnent bi. Bala ngeen xas chiites yi, dem leen ngeen xas seen sëriñ sii. Kon troisième partie wan alpha ba nga xam ne xamul dara, xamul li sëriñam yu bind, ab dof la rek buy telli telli, ne ko ay sëriñam ñoo njëkk a wax lu ñaaw saxaaba yi. Troisième épisode kon ma yemale ko foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.